Jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Naa ñëw ma am lu ma si sànni lu ndaw. Wax dëgg Yàlla, lii ñaaw na trop. Chaque jour ñu taxaddi leen ci ay mbir yu ñu wuute, tee leen ñëw di débat ci nag. Ñaaw na loolu, wax dëgg Yàlla. Xadis bi bokk na ci yi ngeen di jël yanu ko di telli telli naan yéen dong yéenay xam àjjana ëllëg, ñis des ñëpp maanaam safara lañ jëm. Ñu ñëw taxaw ni leen wérul. Léegi nag moom, wax dëgg Yàlla nag moom, man leeratuma daal ni yéen da ngeen di topp dëgg wala da ngeen di topp maanaam seeni neexi bakkan. Dee leen ñëw di débat ci bu dee bëgg ngeen dëgg leer boog, waaye di toog fa ngeen di toog te wax rek maanaam ñaawoon loolu. Wax dëgg Yàlla, ñëw leen ngeen wéral li. Waaw kay, aywa, jërëjëf gaay yi.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax di gërëm Sëñ Xaadim ci leeral yi am na solo lool. Waaw.
Live bi, est-ce que duñ ko toxal sa kii? Daa mel ni yow sa téléphone, sa kii, sa compte moo gën a miin xeetu débat yu mel nii de. Damaa gis Talib Baye Niass bu ba léegi mi ngi réclamé loolu, Talib Baye Niass.
Ah, moom daa xër rek, waaye Sëñ Xaadim moom leeral na. Waaye bu ci kanamee léegi, bu dee da ngaa jàpp ma kii nga ñëw.
Donte sama compte bi am na doole sax, waaye sa compte bi moo gën a miin xeetu live yu mel nii daal.
Affaire, waaw, affaire ndoggatu waxaabi yow moom ay jàngale, xam nga. Yow moom xam-xam ngay wax.
Da ciy see, déedéet, déedéet, da ciy see. Yéen kay yéen a xam-xam.
Fi ma bëggoon a ñëw
ci Xaadim, Ibra Faati.
Waaw.
Sëñ Xaadim, am na laaj moo ko bëggoon laaj bu gàtt rek ci xadis yi mu doon leeral, Sëñ Xaadim. Bu dee lafs bi nga xam ne moom mooy lafs bi bàyyi ko ci Muawiya, mooy ala inna man qablakum min ahlil kitaabi iftaraqu ala sintayni wa sab'ina milla wa inna hasihi l milla sataftariqu ala salasin wa sab'ina, sintaani wa sab'una fi nnaari wa wahidatun fi l janna wa hiya aljamaa. Léegi boo demee ci ñoom seen jëm bopp, defe naa ñoom moom kii bi ñuy wax islaamu way bu ñoom la, wala du ñoom, Ibra Faati? Ma ne ñoom daa mel ni kii bi ñuy wax islaamu way bu ñoom la daal.
Ah, seen site la, waaw, daa mel ni.
Waaw, mawqi bi ñuy wax islaamu way bu day mel ni ñoom la. Léegi Sëñ Xaadim, wax gi mu wax ni wala huwa shawahid min hadisi Abdullah Ibni Umar, Anas Ibnu Malik, wa huwa hadisun asimul qadr sabitun an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa man daafahu faqad abada, wa qad sahahu at-Tarmisi wal Hakim wa Zahabi wa Ibnu Kasir wal Hafiz Ibnu Hajar wa Shatibi, ba àgg ci wax sax ci xaala Ibnu Taymiya wa huwa hadisun sahihun mashhur, wa qaala al Hakim hadisun kabirun fil usul. Sëñ Xaadim, loolu bëggoon naa nga ñëw defal ma ci jàngat.
Loolu daa bekk ci temu suro bi, ndax bu fekkee riwaaya Muawiya, dama ne riwaaya Muawiya moom lay mujjee, ndax moom li ma perte ci temps ci ñetti riwaaya yi, temps bi toll mooy tolloog temps bi ma war a perte ci
riwaaya Muawiya.
Temps bi ma ci perte mooy tolloog temps, waaw, mooy tolloog, moo war a tolloog loolu. Laa ne suba incha Allah kii ñetti épisode laa ko bëggoon def. Bëgguma ñëw sax njaafu lépp, dama ko bëgg a def par nànk-nànk rek pour mu gën a leer quoi.
Ah waaw.
Loolu moo tax du ma ci ñëw. La ca des mooy lahu shawahid gi ñu wax, loolu des na ci ñëw. Maanaam ab xadis ngir mu am ay shahid dafa am ay charte, ni ko alimaamu Tirmidi di waxee, ni ko alimaam Ibnu Rajab di waxee ci Sharhul Ilal. Ngir shahid lañ wax ne mooy témoigner xadis bi, loolu dafa am ay charte. Maanaam bokk na ci charte yooyu mooy ruwaadiya bu mu am koo xam ne dañ koo tuumal kadib. Te mboolem ahadis yi ñu wax ne mooy te ñoom dañuy tanaaqu, léegi la ñu ne yooyu mooy maanaam yeneen xadis yi mooy shawahidu riwaaya Muawiya, léegi la ñu ne riwaaya Muawiya mooy shawahidu xadis yooyu. Léegi nag du maanaam ñoom ci jëmmam xam la mooy al aslu fi hada al baab, ci jëmmam problème la. Léegi nag lañu dañuy mujj am ittiraar daal di def riwaaya Abi Hurayra def ko al aslu fi hada al baab, te munta ne, ndax bee daa jaar penk, bi jaar sow, bii am ziyaada la. Léegi nag shahid yooyu, charte yi mën a daje ab xadis mën a nekk shahid ci beneen xadis, ñu mën ko jàppe ne bii moo ko shahidal, bii moo ko témoignage boobu, charte yi dajewu ci riwaayaat yépp. Muttahamun bil kadibi ma nga ca, ku ñu tuumaal ak fen ma nga ca biir. Am na ci ñoo xam am ku ñu tuumaal ak wadda sax ma nga ca biir nag far.
Dëgg la.
Ku mel ne Muusa ibn Ubayda moo tax doyu ko seede. Jërëjëf, xam naa suba ak jàmm danañ leeral loolu. Barakallahu fiikum.
Incha Allah. Say Raya Fati, kon bismillah.
Wala suñu Basiir rek.
Waaw. Man fi ma bëggoon a ñëwee ci waxtaan wi mooy la Souleymane laajoon Muhammad ibn Abdul Wahab ne ko bis bu ne ñaata la Yàllay goreel ci weeru koor. Bu wéree ne 60,000 ni dees na leen goreel guddi gu ne, surtout na alfa nga multiplier ko par 30 jours, da lay jox yaakaar ne 1 800 000 chaque jour. Walillahi taala inda kulli fitrin min shahri ramadana kulla laylatin mutaqa'u min annaari sittuna alfan, fa ida kaana yawmul fitri ahtaqa mithla ma ahtaqa fi jamihi shahri thalathina marratan sittina alf.
Sëñ Cheikh naa def ma admin, def ma admin ci sa live bi, def ma admin bi.
Léegi xool leen, bu dee weer wu ne maanaam dees na ci goreel 1 800 000 jullit. Fukk maanaam buñ demee ba buñ ne suba la korite, ñu multiplier loola par 30.
Ibra Fati, fàtte naa ñuy defee admin, xaaral.
Loola Xaaral ma calcul, xaaral ma calcul li gars yi naan calcul.
Ibra Fati.
Léegi balay Day nekk 54 millions.
Ibra Fati. 100,000 sax la wax de. Waa ji 100,000 la wax.
Xadis boobu nag Albani Daa mel da koo tadaxeef de ah.
Kam yuxtiqu llahu kulla laylatin fi ramadana, fa qaala lahu yuxtiqu fi kulli laylatin mi'ata alf wa fi axiri laylatin yuxtiqu misla ma axtaqa fi shahri kullihi. 100,000 sax la waxoon kay.
Ah, man damaa gis xadis buy wax 60 000, 100,000 ëppati di. Léegi baal ma jël téeméeri junni.
Astafurlah ci kii bi laa Bu dee ci Durru saniya fi raddi ala al wahabiyya bi kii def Seyni Daxlaan.
Téere bi. Daxlaan.
Ñëw na, waaw.
Waaw, léegi man gis naa xadis boo xam ne Albani tadaxif na ko nag, mais maanaam léegi xoola, bu ñu jëlee 60 000 personnes multiplié par 30 mooy un mois bi weeru koor.
Léegi suñu xaadim bi nan laa koy defee admin?
Da lay jox
Man admin damaa fàtte fi ñu koy fi ñu koy jaare.
Da ngay bës ci jëmmam ji, nga bind nga xool fi ñuy wax modéra, am na ñetti tomb. Boo bësee ci jëmmam ji, am na ñetti tomb yu lay féete sa ndeyjoor ci kaw. Boo ca bësee, am na fu ñuy bind modérateur, nga kose yëpp mu bula rek, nga bës Ok.
Ah waaw. Ma ngoog, ma ngoog.
Parce que sëñ bi loolu boo ko multiplier par 30 yi mu wax ne moom la koy def fin ba, da lay jox 54 millions.
Daa mel dugg na de.
Boo ko defee 50 at, xam nga nit moom xanaa bu ñu jëlee moyenne bi ci Afrique, xam nga Afrique seen espérance de vie 50 at la, bokkut ak Japon nga xam ne ay 80 ans la. Loolu da ngay am 2 milliards, 2 milliards 700 millions personnes yaakaar na. Léegi ñooñu ñoo ëpp salafe yi ñi woy seen bopp salafe yi, ñoom est-ce que mat nañ 20 millions? Boo génnee Arabie Saoudite ak yeneen dëkk yu wër, ñoo bëri wuñ. Maanaam li leen waa ji waxoon, bu ñu toggee kilo ceeb du jeex, ba pare ñu bëgg a yóbbu léegi yonent bi yomal xiyaam. Kon ban xeetam lay pukkare wa àjjana? Hadis bi ci waa ci xel, ci xel rek ñoom waroon nañoo xam ne loolu wér. Ba pare ak iñaan da cee xaw a nekk, mooy yow yóbbu sa bopp àjjana, wala tuzakku anfusakum da cee nekk, bi yóbbu ñi ci des ñëpp safara. Kon maanaam bu du sëñ Xaadim waxutoon ne sax xadis bi loolu ñu ci dolli kulluhaa fi naari googu wérut, maanaam xel sax dafa nanguwut xeetu yonent bi. Yonent bi wax ne day puukareewu aw xeetam, wax yowmal xiyaam li ko Yàlla jox ci ram ak wa xeetam, nga ñëw bëgg a jël ñoo xam ne nii mutuñ. Buñ doon xeex ak waa Sénégal rek, kenn ku nekk dana xeex ak junniy nit, ñoom ñu bëgg a dem àjjana ba nit ñi.
Ma lay ñaan Itam nga dollil ma ci hadis yooyu yonente bi waxoon ni yonente bu nekk am na ñaan gu nangu woo suñu borom di defal. Man nag sama bés dama koy dencal sama xeet ba ëllëg yomal xiyaam ma ramee leen ko.
Ak wa oh, maa ngi fàtte wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Yàlla dana la jox ba nga gërëm. Yonent bi ne du ma wax doy na mukk feek sama xeet wi dugg àjjana.
Ma ngoog, jeex na.
Ñaare man am ñoom ke dañu war a génne ci milla bi rek, génne ñu ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, coow li jeex, ñoom ñu des fa, ñun ñu bokk ci yahudi yi ak nasaraan yi. Lu ko mënta am, mënuñoo xeex wéeri wéeri njaari ndaari ba bu dee ñoom dinañ dem àjjana, duñ ñu fa fekk, ñu jallaxoo ànd ak ñoom. Maa ngi leen di tuubalaat baax, di sant ñu Xaadim, di koy ñaanal tawfiix ak wér ak mucc ak ñeenti saalixaat. Jërëjëf sama gaay.
Am na saalixaat bu nekk ci live bi nag boo xam ne nee na ma sëñ Xaadim rek lay bëgge. Bismillah sëñ Ben Basir, bismillah.
Moo tax muy zikkar fii de di naan subhaanal jabbaar subhaanal de ko mu ngi bind ci suuf allahu akbar. Nga mën a zikkar Xaadim.
Salaamaaleykum sama gars yi. Maa ngi leen ziar bu baax, maa ngi lay ziar bu baax sëñ Saliou, maa ngi lay ziar bu baax borom la sëñ Cheikhouna.
Saa waay ji, saa waay bopp ji, saa waay bopp jàngoog, saa waay bopp ji.
Maa ngi lay ziar wér sëñ Cheikhouna, maa ngi lay ziar bu baax sëñ Khalil Yàlla, maa ngi lay ziar sëñ Awidou gaynde gi, maa ngi lay ziar bu baax.
Man de booy laa lay wooye, booy na nga def.
Sëñ Layin maa ngi ziar bu baax sëñ Mouhamed, sëñ Qadar ak suuf, maa ngi lay ziar ak Cheikh Bay ko, maa ngi koy ziar bu baax, di ziar gaay yëpp ñu ngi suuf ñëpp, maa ngi leen ziar bu baax. Maa ngi doon teewlu nag, xam naa bokk naa ci ñi mujj a ñëw, waaye maa ngi doon teewlu, am na solo dëgg yàlla.
Ibra Faati koo miite nooy dindee miiteem? Ah, Ibra Faati koo miite nooy dindee miiteem?
Dem fi nga fi ci kii bi, ci sa paramètres yi, am na fu ñu bind compte muté la xaw ma muté, nga bës fa, da nga xool aw nit woo fa ne nga raxasaat ko ba mu set wecc.
Fan la noonu? Fan ji?
Non.
Wala nga def modérateur ñu dindi la.
Non, loolu Fu nu bloqué la de, Cheikh Ibra Faati. Sëñ Cheikhouna, da ngay bës, da ngay bës si photoom, mais doo ko fekk si commentaire yi ndax dañ koo miite. Maanaam léegi fi ngay jëlee demande yi, nga koy seet di ko seet ba xam ni kii mooy Ben Bachir, maanaam moom moo fi jóor ay ñaanam. Après da nga bës si photoom, léegi ñetti point yi nekk ci boor bi noonu ngay laal, après di nga gis bloqué, muté bi, lépp di nga gis foofu.
Bismillah, sëñ Ben Basir, continuel.
Waaw kay, ñu ngi leen ziarat baax. Léegi sëñ Awidou mi ngi doon kii lu am solo dëgg yàlla, ndax fan yëpp yi la nekk sax di ko leeral. Yàlla na ko ci suñu borom fay aw yiw kawe koy barke suñu Tuubaa, ndax dëgg yàlla am na ki ñoo xam ne sama gas gi daanaka moom buñ gisee li borom ko wax dañuy bàyyi noonu, waaye nag topp gi daa mënta ñàkk. Am na sax ñoo xam ne bind nañ ci téere dëgg yàlla di ko leeral, waaye nag da ciy baax léeg-léeg njuumte yi nga xam ne salafi yi fii am nañ ko, da ciy baax léeg-léeg nga di ko leeral, ndax jëmmi xadis moom ñoom li ñuy tegtaloo naan xëy na dafa bari ay yoon moo tax mën nañ ko jàpp yooyu, ñoom seen bopp loolu dañ koy tanaaxut. Ndax bu demoon ci multaxa ahlil xadis, seen téere boobu, ñoom dañoo waxoon ni ab xadis bu daifee, yoon yi mu jaar yëpp bu daifee, boo ko dajalee du jëriñ dara. Loolu ñoom ñoo ko wax seen fatwa la. Léegi kon buñ dikkaatee fii ñu bëgg leen a kocc, ñu bëgg a daw làqu feneen, loolu da ngay xam ne kon ñoom dëgg tax leen a jóg. Ak donte nag am na ci borom xam ñoo xam ne xëy na ñu ngi koy jéem a wutali bunt. Boo demoon ci al madahib tawxidiya wala falsafat muasira bu imam Buuti, yaakaar naa ne mu jumut, da nga fekk sax moom mu nga jéem wutal ay bunt, donte moom la sufiyanke la bu jàmbare, waaye moom da koo lay la woon ci ne xëy na umatul daawa ak umatul ijaaba foofu mën na fay ñàkk, ndax xeet bi fii day ñaar: xeet wi wuy si, xeet wi nga xam ne wuy seeguñu, xeet wi nga xam ne wuy seeguñu mooy képp koo xam ne da ngay dégg woote bi. Ko képp ku dégg woote bi rek, jot ci woote bi yonent bi rek, kooku ci xeetu yonent bi nga bokk. Ndax boo dikko ëllëg yawmal xiyaam da nga am maanaam fekk na boo suñu borom dagg na maanaam ngant li nga waroon am sa diggante ak moom ci ne ko jot moon woote bi yonent bi. Loolu mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci woote bi. Am ñoo xam nag ñoom dañoo jot ci woote bi ba noppi nag daal dikk. Léegi nag buuti daal ne xëy na li mu jublu fii rek mooy xeet bi nga xam ni dégg nañu woote bi, ñi nga xam ne dégg nañu woote bi mooy ñi nga xam ne dikk nañ ak ñi dikkul ñëpp, ndax ñi nga xam ne dikk nañ ñoom ci ummat daawa lañ bokk, ñi dikkul ci ummat daawa lañ bokk. Moom noonu la ko doon jëmalee la. Waaye moom képp ku seetlu, képp ku am dara ci xam-xam xadis bi, nga xam ne xadis bi moom dafa am idtirab matn wa sanadan nag, sanad beeg matn yëpp am problème. Te boo dégg seen xarim fan yi jàll ci laay Muhammad, sëñ Muhammad Taha, te njëkk loolu sax defoon na ci vidéo, yaakaar naa mu jumut, defoon na ci vidéo leeral loon sanad bi fi mu jaaral yu mel noonu. Waaye matn bi noonu la amee problème, ndax fi ne ba demoon ci riwaaya bi nga xam ne Anas bin Malik moo ko nettali, te yaakaar naa ba ci Musnad Ahmad da nga ci fekk, da nga ci fekk 73, maanaam xeet bi dañuy taxale ko, maanaam 73 kuréel, 73. Am na ci boo xam ne riwaaya boo xam ne ci Abdullah Mas'ud la jaar, da ngay fekk 72, yaakaar naa moo nekk ci as-sunna bu Abi Asim. Am na sax boo demee sax teel Muntaxab bu sax da ngay fekkee ñu ne 72 la. Kon 73, 72, 71. Te yonte moom ku ne xam na ne benn yoon la wax xadis bi kon, te am na ñett yoon yu bokkul. Maanaam la ca toppaat mooy waaqe ci boppam fi da koy weddi, ndax yonte bi ñoom bu ñu waxee ni xeet yëpp taxale ko ba mu des bi ma nekk man ak saxaaba yi seen biir sax ñoom dañoo taxale ko woon di, ndax jamono Sidna Ali la nga gis ni ñi ànd ak Sidna Ali, ñi ànd ak Muawiya, ñee toog fee ñoom moom seen yoon moom kii ci affaire. Kon boobaa léegi yonte bi moom kan la ci àndal? Te ñoom ñoo jàngaloon ni saxaaba yi, maanaam saxaaba yëpp fii dañoo maanu. Loolu kon dina xorom. Léegi lépp mooy boo demee ci Sayxul Jaami bu Albani indi na fi xadis boo xam ne wéral na ko: ma min ummatin illa wa ba'duha fi nnaar wa ba'duha fil janna illa ummati fa innaha kulluha fil janna. Amul benn xeet lu dul ni leen la da dugg safara, leen la dugg àjjana, ba mu des sama xeet wi. Te xadis boobu bu fekkee wér na, kon xat man kon day contre si xadis bi, kon day contre ànd ak ni kon moo suñu xaarim leer la ci ni kulluha fi naar. Loolu ziyaada la ci man nga ci doole. Te boo demee nga tafsiru Shawkaani bi, da nga fekk mu kii ko foofu noonu. Léegi nag kon li daa mënta ñàkk mooy di ko leeral. Li nga xam daal moo mënta kii mooy ku war a leeral leeral, waaye ki war a leeral moom saa bu leeral rek yëf yi dana leer tubaarkàlla. Seen xaram ñu ngi lay sant bu baax ci kii bi, wala Yàlla xam na ko, am na solo loolu de, ndax daanaka ñi nga xam ne xamuñu woon di ngeen xamal, ñi nga xam ne xëy na xamoon nañ xadis bi da nga ci mën a génne yeneen yoo xam ne xamuñu woon dëgg Yàlla.
Xusay raati tàppatel soxna Ndey Ñang, soxna Ndey Ñang, bul dem de, tàppatel bu baax laa xusay raati suñu xaarim xusay raati bii laa lay wax nag, kii nii ci ñi la bëgg la bokk. Bismillah, kon ne sëñ Ben Basir.
Man taxawal naa moom kay, fi naa bàyyi gaa yi ñuy wax ñoom suñu Muhammad ak gaa yi ñoom. Jërëjëf sëñ.
Sëñ bee kafe gi rek, sëñ bee kafe gi rek, sëñ bee kafe gi rek, point. Macha Allah, sëñ Ben Basir, li nga développé am na solo lool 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 lool.
Gis naa la bind ko ci angale, gis naa la bind ko ci angale.
Barakallahu fiika wa ahsan ilayk.
Gis naa la bi ci la I like kof.
Mu ne kafe ak sëñ, kafe geeg sëñ bi rek la bëgg, moom la laaj ci angale.
Gis naa mu bind ko ci angale kooku. Bismillah.
Joxal sëñ kii mu ñëw, sëñ Mouhamad. Mais yéen sëñ Ben Bachir, sëñ Ben, macha Allah, sëñ Ben.
Man xaara sëñ man Yow sëñ Ben Basir, yow de sëñ bi jëriñ nga ma, sëñ bi am nga loo ma jëriñ de.
Am na solo de.
Kon gars yi wax nañ ne loolu xanaa gars yi ñemewuñ ko, loolu xanaa après nga baaxee ma ko rek. Kon gars yi wax loolu maa ngi dégg maanaam ñu ne xadis maanaam bu fekkee même biir bu amee ay turux yu bari tamit du ko jëriñ dara.
Xaaral ma xool la paas ba.
Loolu li samay wàcc dem di fexee li jëndi téere boobu.
Xaaral ma xool la ko ci kii bi sax, dama ko wax ci mokkal ni lii naa ko ci seen téere boobu, xaaral ma xool la ko.
Loolu de bu ko Murtada déggee door ko defati. Loolu mooy lan moom?
Sëñ Xaadim, loolu sëñ Ben Jàngal na ma ko yàgg daana ko ni modu tarib lay doon bu boobaa.
Te gars yi ñoom ñoo ne xadis bi daa wér bi majmuu'i turuqihi. C'est
Yéen jàmbaar la de.
Daa am ku ñu taalal live maa xaarim di ñu joobe.
Suñ barke yi sëñ bi.
Ah déet waay.
Daa am ku ko bind ci suuf de.
Ko kan la?
Ay wahabis lañ la nee na.
Fan lañ fay waxtaane kon? Loolu mënta ñàkk daal.
Non, xoola waru ko wax fii sax. Non, garaawul de, bàyyi ko noonu.
Maa ngay tuub, dañuy gàmmal sëñ bi.
Waa ñan la kii? Cheikh
Non, daa am ku ko bind ci suuf rek, maa ngi tuub sax kay, waruma ko woon a dara wax fi.
Ah ok, ba non, loolu moom mënu seen xàkk yaakaar naa. Hey Mouhamad, ñoo ngi lay ziar bu wér waay. Yaa ngi fi, Mouhamad?
Am na ku ñu sonal nag naan yow, waaye kooku man xaw ma lu muy wax sax. Kooku xaw ma fu mu ne ci àdduna, ab kii la nii, ab làkkat. Wax ji li muy wax leerul. Sëñ Xodar.
Xëy na jaruñu kii su war ñooñu ngaa sa waay, xam nga rek loolu moom mënu si ñàkk. Yow ñoo ngi nii ñëw te tuddee la ay naajeek ay kéew ak yooyu, xam nga.
Tey kay Ibra Kañot lañ ma tuddee, Ibra Kañot.
Déet.
Ar keb sëñ bi.
Ibra Faati.
Xadir Asuufi yaa ngi waaw.
Ibra Faati.
Neewu fi, neewu fi.
Ibra Faati.
Alhamdulillah.
Maanaam fi ne bu fekkoon damaa taal sama compte bi nii di wax ñiy waxtaan ci sëñ bi wala xaside wala jaar-jaare yenente bi wala day kii, waaye fi ne comme xeetu débat yi nga xam ne duma wahabiste yi la doggali wahabiste yi.
Mbaadu.
Nit ku nekk la sa compte gën a miin rek, ku nekk la sa compte gën a miin.
Dëgg la de, xam nga man sama compte kuluna yi ñoo fay ñëw, ñoom moom duma wahabiste rek, te yow moom da ngay dundal xol yi bokk ak sama genre gi.
Déedéet, wahabiste yi man yenn saa laay jékki-jékki defu vidéo barkeelu ci rek, delluwaat ci yeneen.
Mais am na lu ma bëggoon wax fàtte ko de.
Obaydu rabbihi na nga xam ne soxna Xusayri moomu day muy soxna day ñang, jigéen ju baax la, waaye nag daaray Xaadim Jaara Sit la nekkoon de.
Bopp bi baaxut.
Xaadim Jaara Sit xaw tuut mu yàq ko.
Soxna Xuseyri moom bu dee gars yi dañoo ragal, am na koo xam ne nii de moom combat buñ ko tegal mu jël ko.
Moom day Xaadim Jaara rek lay dëgër.
Moom daal ab naar la, ku ko woo ci guuxum soow mu ñëw.
Dëkk maam ay seex naa.
Kala Cheikh Ibra.
Xanaa ndaamal daaru. Am na solo lool de sama gaay.
Soxna Ndey Ñang kiyel bu baax, tàppatel bu baax, yow sama xarit nga, macha allah.
Alhamdulilah. Mais tey sëñ Ben Bachir nag yaag sëñ Xaadim bëggoon naa
Ay waa ji, ay waa ji, bàyyil jàmbur.
Bëggoon naa ngeen duggal ñu ci suñ borom ni ko wahabis yi di melalee, parce que loolu moom Sénégal yi dañ ko mënta gëm ba léegi. Waaw, Xudar nee na nga jël ko ki bind Xudar, Xadir as suufi. Jàmbaar la moom tamit, borom xam-xam.
Ndeysaan.
Xadir, siyaar nañ la.
Muhammad tamit ab jàmbaar la de, waaw sëñ Muhammad moom réseau nag moom bu baax daal, nii la koy jàppee nii fi mu ne nii. Yaa ngi may dégg Muhammad?
Non, xam naa réseau bi moo neexul rek.
Kii paa bi nee na ngeen dugg ci yàlla daa ak seegut rek, nee na ngeen dugg ci yàlla wahabis yi, ñoom seen yàlla ji nan la mel daal.
Xale gis naa si moom ko koy waruloo maanaam di ko tambaam.
Man de dégg naa ñu ne moom maam Adama daal xaw nañoo nuroo.
Xam nga sëñ Ibra Faty, maa ngi ziar. Xam nga na ngeen war a def maanaam organiser benn live boo xam ne comme nañ defoon dem, maanaam carrément tawxiid ji wahabis yi di woote ñoom na maanaam lan mooy seen tawxiid ci yàlla ak seen yàlla ji nan la mel carrément. Bu ko defee gars yi fa nekk xam ndax problème bi mooy que maanaam yi ñuy wax ci wahabis yëpp ci seen yàlla yi ñoom seen maanaam seen yàlla ji maanaam wahabis yu ndaw yi xamuñu ko, yu mag yi rek ko xam di ko nëbb, waaye wahabis yu ndaw yi bare bare xamuñu ko. Léegi bu ko defee kuluna yi nga xam ci lañ jëlee seen lañ nekkee wahabis lañ xam ne tawhid bi leen di woo baaxul, maanaam ci yàlla joo xamante ni day sol yi dàll ak day daw ak day mer ak day décoration, day sol yi rek, day sol yi dàll ak yàlla ji mel noonu lañ leen di woo. Xam ne yàlla ji jëmm lañ ko def, jëmm ji moo xam kan lay doon nag, waaye war naa.
Loolu kay faaw gaa yi taal ci live boo xam ne nii moom dañ koy baax sa nga xam ne li ci gën sax mooy bu ngeen dikkee di joxe référence yeeg page yeeg yooyu, parce que démb rek lañ fa jotoon a commencé wax ku si néew ña ngi koy weddi naan li ngeen wax du dëgg, lu ñaaw waxee wuñ ko noonu sax, lu gën a ñaaw lañ ko waxee, aw daanaka ay saaga da cee. Incha allah, te loolu dafa bokk ci yaakaar naa li leen di gën a métti mooy ñuy leeral seen pas-pas, ndax man damay gis aw nit woo xam ne nii ñoom ci ñoom de bu ñuy dal ci kaw gaa yi sufiyanke dañ naan leen waa yéen wax naan pas-pas nangam, yéen da ngeen di fekk lu sax saxalu leen ko. Surtout loolu ñu fi tuddee woon tuubal wahabis yi, gis naa ne ñu ci bëri yenn saa yi dañ na ñëw ne ah yow yaa leen di tuubal te xamu leen dara di bu ñu kii xam naa kii bi dafa
Tàppate leen, tàppate leen, tàppate leen live bi.
Wahabis yi ne suuf di xataraayu, gis naa ku naan Live yaakaar naa boo moytuwul ñoom ñooñu la de, ndax démb gisoon naa Nasiru Diin xaw ma ko Nasiru Sunna xaw ma sama juum, démb gis naa ko naa leen taal live, est-ce que du moom la waa ji di wax?
Dindi naa la bu yàgg.
Waaw.
Gis naa ko.
Kooku de damay ragal gaa yi yàqu ko, parce que man daana wax ci am xam-xam di la weddeeg yooyu.
Mais léegi daa commencé di ci boole ay ñàkk teggin bu pare di yéeg ci ñee ñu yàgg yaradiku ñi ay baylu yi, ñooñu booy bokkee ñoom dañ lay sànq sànq.
Barki dem dama ko dégg mu ne yaakaar naa su ma Xaadim mu ne maanaam ñoom buñ leen tafalee dara ci seen ci exemple buñ ñëwee ne saxal na ko, nee na loolu buñ ko baale, maanaam na wax ci liñ ko laaj wala ñëwaat. Loolu mooy ñàkk bëgg dëgg daal. Maanaam ñun suñu sëriñ nan lay saxalee dara, ñoom la yow sa sëriñ saxal na ko, nga ne laaj ma la loolu. Xam nga loolu moom loolu lay maanaam wax bi si jaaxal na.
Moom koy dese naa yeewu ci ni ma ko gisee, ndax keroog ma ngi ne li docteur la wax ne Sëñ Tuubaa ci sunna la ne, noonu jubluwutoon a wax loolu, daa jublu woon a wax ne yéen comme que nee ngeen yéen sunna ngeen di dund, nu ngeen di war a di dalee ci kaw ahlu sunna. Loolu mooy lan? Yow ki ko wax mu ngi dund, dara jotu ko, doo dem nga ne ko leeralal wax, nga ñëw fii naan waxeewu ko nii. Xam nga loolu mooy dugal sa bopp ci góot. Beneen bi tamit muy soññu ñoom bàyyi la naan leen buñ waxatee, buñ leen tuddatalee seeni sëriñ ixaala leen ci benn téere ne Ibnu Tayyim nee na loolu ngeen wax ne naan Ibnu Tayyim yee ca poubelle ba, xam nga sama fu nee na yooyu buñ ko waxati daal, parce que après gars yi dañ koy jëlaat di ko dagg di ko dugal.
Waaw, boobu seetaan naa ko, wax nga dëgg.
Kookal la Cheikh Ibra.
Naasiru Sunna xaw ma kooku def naa.
Wax dëgg Yàlla, man de ku mënoon a ku waroon a mën a composé gars yi la, ndax ci xam-xam lay wax. Mais ñooñu muy fekk fréquente ay info sëñ bi gaa ñooñu nga xam ne dañoo sànkoo sànku, yàqoo yàqu, réew a réew ba.
Moo gën a sànku ñëpp kooku moom. Maanaam keroog bi ko kii nu mu tudd Ousmane Fall, mooy si Ousmane ñoom xaruma, maanaam lay boo xam ne dem na 700 personnes, mu ne ko gis nga bis boo waxee pare faratay julli xaw ma nekk waa bi saa waay di layam lay saaga la ko mujj am suñ kooku ay farataam sax xam te buy wax da ngay jàpp ne daa xam dara.
Gis naa aaya bu mu fi wax boo xam ne maa ngi koy wër ci Alxuraan bi rek, wa maa min daabbatin fil ardi illaa ala llaahi axastuhaa la wax bi zimaamiha, axasa bi zimaamiha. Man xaw ma nu mu ko waxeeti daal.
Mën naa la ko tegal nii léegi.
Laa
Maanaam man lii nii bokk na ci lim ma gën a metti ci moom, ñeme Yàlla ak bëgg tàjji, maanaam kii ñëw te lay ndax jar na nga fenal Yàlla ba jaar fa créer aaya boo xam ni maanaam fenn xamu ko daanaka.
Laa ilaa zimaam ci Alxuraan.
Kenn mos koo dégg. Wax dëgg Yàlla.
Wa maa min daabatin fil ardi illaa ala llaahi zimaamuhaa.
Subhanallah.
Kii moom pour
Mais way ndaw samba.
Mais si Ibra Faty, loolu daal dama xamul suba lay doon xaw ma mais ay ñoom suñ ba suñ ma suñ xarit mën nañ cee préparé ay baax yoo xam ne maanaam leeral tawxiid wahabis mooy lan daal, mooy lan ak ñoom nan lañ jàpp.
Ñu fàttali leen léegi, c'est officiel, maanaam sunu live bu mag bi nga xam ne mooy sunu live officiel instant bi mooy live Ibra Faty. Loolu waxtaane woon nañ ko ñu baree bare, nga xam ne bu fekkee am nañ lu ñu yitteel lu kawe kawe kawe, live boobu nag dañoo bëggoon semaine bi incha Allah suba mu tàkk, ginnaaw suba, ginnaawaat suba mu tegale semaine boo xam ne day tàkk ba keroog Sufiyanke di xam ne léegi sunu live officiel bu mag bi daal, nga xam ne programme bu rëy rëy bu amee buñ koy kii foofu lay amee. Loolu na ko ñëpp xam, bàyyi ko xel. Loolu mooy sunu live bu mag bi officiellement.
Suñu Xaadim, buñ doon Buñ doon mën a xamaale, buñ doon mën a teel a xamaale.
Lu jar a bàyyi xel la, barakallahu fiikum. Tekkiwul nag bu dara xewul comme neex mën nga bu dara xewul comme neex mën ngaa taal sa live, boo xoolee loo bëgg a jaay nga jaale ko, comme sànq ma taalee wala suñu seexu naa yu mel noonu. Waaye nag ak doole live yi ci des, waaye suñu live officiel bi actuellement nga xam ne moom Sufiyanke yëpp ko bokk, ñëpp ko moom, comme ñoom ni amee ñi amee seen live officiel boo xam ne ñoom ñëpp nga xam ne bu live ba bu ñëwee borom compte mag yëpp a yéeg, ñi am jot ak ñi amul jot dañ koy yéegal bàyyi ko noonu. Mboom moom mooy live Ibra Faty incha Allah.
Live boobu kay ci kanam sax day tàkk ci kanam. Man xam naa ne yaakaar naa Ibra Faty mën ngaa taal ci kanam tuuti sax, bu ko defee gars yi
Ah, tey de.
Non, tey est-ce que dana am? Tey ñoo bàyyi ba suba rek moo gën.
Tey de waxtaane wuñ tey, est-ce que tey de waxtaane wuñ ko woon? Waaw, mën naa tàkk de moom, na xool rek moom bu taalee rek incha Allah ñu ñëw yéeg, tànn benn tomb ñëw yéeg.
Wala ngeen tàmm te
Waaye daal xam naa ne
Bu fekkee sëñ Xaadim yow am nga jot te guddeegul, mën ngeen a jël thème boobu de ci li ma yaakaar, maanaam wahabis yi nañ ñu jàppee Yàlla daal ak tawxiid yi ñu war.
Non, man instant bi, non, man instant bi, man moom instant bi xam naa ne teyoo tey moom Li ma waroon leeral leeral naa ko mag mooy li ma waroon a leeral ci Mouhamed Taha. Mouhamed Taha amul jot ne mu ta live. Xanaa sama live amul doole, ci laa ñëw ci live sëñ Mouhamed sa si kii si xanaa. Mais loolu daa yaakaar naa woon la, yaakaaruma ne dinaa amaat benn thème bu may traité waat. Ah, xanaa ma fekk ba fi ñuy waxtaanee ma def ci taaliq. Si lisaanul xaal ak si Ibnu Jalal daa mel ni ñoom mujjee ñëw nii.
Yow suba da ngay
Damay àggale incha allah.
Waaw, ci live Ibra Faty bi lay téye, bu ko defee gars yi yéegaale ko incha allah.
Sëñ Ibnu Jalal, ñu ngi lay ziar de, sang bi.
Sama sëriñ, ñoo ngi Yeesu di tuub di bërëngoog xalangoog yëpp rek.
Daanaka daa am na benn waaye bu la fi jiitu, mais kooku amut soxna du dara moo tax.
Ah, da célibataire.
Moo tax respecté wu ma ko.
I man de célibataire daanaka.
Xam nga sëñ Ibnu, doo ñu dimbali te Yàlla tax nga ñaanal ñu ko léegi. Mu bàyyi ñu tuuti.
Yow célibataire nga.
Célibataire baaxul.
Ibra Faty, kañ nga jël yow, kañ nga jël?
Loolu amu ci solo, jël gi rek
2019.
Moo ne yàggut de.
Def leen suñu koy dara bi ngeen jël.
Yàgg na bay bëgg a dee.
Ngeen takk.
Day ne xanaa Xaadim a ngi ci daara ji boobu, ñu ngi ci daara ji ñu ñaan ñëpp.
Waaw, léegi mu ñëw ba heure bii ngeen di tendeefal sëñ bi di taañaañal rek bëgg jëm yomal xam. Sëñ bi lii bu leen ko Yàlla laajee lu ngeen koy tontu? Sëñ bi ragal leen Yàlla sëñ bi. Imagine ni la ngeen taxaw ci kanam rabbu samaawaati wala ard.
Oustaz boobu de nee na célibataire bu jaamoo Yàlla dañ koy xaaj jox ko marié.
Ci
Ah, mu ne leen.
Kooku moom saaga nañu daanaka, maanaam nee na nga fanaanee naafila.
Ubayd.
Danañ ko xaaj, xam na nu mu ko doon leeralee daal, maanaam waaye li ëpp daal moom soxna ka marié ya tëddoon te nelaw, maanaam Yàlla di leen findali ay tiyaaba.
Pourtant c'est logique, ah, c'est logique de.
maanaam
Comment ça?
Loolu mooy
C'est logique, c'est logique.
Sëñ kii, sëñ Ibnu Jalaal, maa ngi lay siyaare.
Dalil lan ci soxla, dalil.
Dalil, est-ce que au moins daa fi la ila ala la zimamuha?
Waay waaye de an kaahu sunnati fa man raxiba an sunnati fa laysa minni.
Sëñ Ibnu Jalaal, maa ngi lay siyaare.
Ale delloo ziar wér jëwrit.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Di sant Yàlla bu baax, da ko coono si Cheikh na.
Ba lépp xewul sama turandoo.
Waaw, Yàlla sama turandoo Yeesu bu wér wér.
Ubaydu rabbihi. Mais célibataire la.
Min Min ahli yamin am min ahli shimal?
moom célibataire la.
Ñaa
Ya Ubayd rabbi, anta min ahli
Sëñ Cheikh na, ñu ngi lay ziyaara baax yaa rabbi, alhamdulillah.
Dama bëggoon Ibn Xajar bu amee ma xool, xaaral ma xool.
Min ahli al-yamin aw min ahli shimal?
Bu amee lu mu bëgg a yokk Ibn Xajar. Waaw, salaamaaleykum.
Min ahli al-yamin aw min ahli shimal?
Naam.
Yabdu anna hada huwa as-su'al.
نعم، هذا هو السؤال بالتأكيد.
من أهل اليمين أو من أهل الشمال؟ من أهل اليمين أو من أهل الشمال؟ من أهل اليمين، أنا من أهل اليمين.
Sëñ Xaadim, sa thème boobu yeggale ko waay.
الحمد لله إذن.
وما القصد؟ وما القصد؟ أنا صراحة أنا لا أفهم القصد ولا أفهم مغزى هذا السؤال. من أهل اليمين، ما المراد بالأهل اليمين؟
يعني المتزوج، المتزوج.
المتزوجون.
والعزاب من أهل الشمال.
كل عازب من أهل الشمال.
وأنا لا أريد أن أكون، وأنا لا أريد أن أندمج في دائرة أهل الشمال، ولكنني أنا لست متزوجا لأنني أتشاءم الشمالية وأهلها، ولكن أنا عازب وفخور بالعزوبية أيضا.
لكن لا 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 فخر في العزوبية.
كما يقول شاعر محمد محمد جاي.
ماذا قال؟
والطبري الطبري عازب، ابن تيمية عازب، نووي عازب.
إن كنت عازبا لم لم تتشاءم بدائرة الشمال. إن كنت عازبا لم تتشاءم بدائرة الشمال.
أنا أتشاءم الشمالية وأهلها، ولكنني غير متزوج، أنا عازب وفخور بالعزوبية، لأن علماء كثيرين
لم تكن فخورا
في القرون السابقة قد ماتوا.
وهم عزاب.
ألا ترى أنني قد قلت يوما تنازعني تنازع
Misaal sa ñaan gi Yàlla du ko nangu de. Allahumma ihfazil aazibina wa kun lahum awnan wa nasiran. Sa ñaan gi Yàlla du ko nangu de.
تنازع. وأيضا قد يعني ذات يوم جلست متحمسا للعزوبية و تولدت من ذلك، من تلك من قريحة تلك الآونة بنت تنازع كتب السابقين، والكتب هي زوجتي، تنازع كتب السابقين لخطبتي وجعلي لها زوجا وهن عذاري. تزوجت كتب العسقلاني أنيسة كفتح وتهذيب وهدي لساري.
ما شاء الله.
وكتب السيوطي مثل تدريبه الذي كلؤلؤة فاقت لآلي بحاري.
الله.
وثالثة التمهيد شرح موشح وصائح فقه كلهن جواري.
الله.
ورابعتي كتب الخديم وإنني أشد لها ميلا وهي بجواري.
Waa lisaan mi
ولو جاء التخميس
La xamasta.
لو
إذا
لخمست تقليد الأشخاص. D'accord.
دخلت الأشخاص. إذا بإمكاننا أن نعتقد بأنك لا تتزوج أبدا، وإنما تكتفي بالكتب ولا حاجة لك بالفتيات.
لا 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 لا، فلا بد أن يتزوج.
ولكن بعد كل ذلك الطلاق جائز في الشرع، يعني أنك لو فوجئت بأنني تزوجت إنسانا أو امرأة فاعلم أن الطلاق جائز. ما دام أن الطلاق جائز فلا تستبعد من أنني يوما سأتزوج من امرأة. ولكنني الآن الكتب زوجتي.
ولكن هل تؤمن بالحب؟ هل تعتقد بأن الحب موجود يعني؟
أنا لا أعتقد ذلك صراحة، أنا لا أعتقد أن الحب موجود في هذه الدنيا، وأعتقد أن الحب موجود ولكن في الله
وإن تزوجت بكرا مترفلة لا تطلق
فإلى الله عز وجل. أنا أعتقد، أنا أؤمن تلك الفكرة التي تقول أن الحب الحقيقي غير موجود في هذه الدنيا.
إذا ما سبق ووقعت في الحب، لم يسبق ووقعت في الحب يعني.
لأن نعم، لم يسبق أن أقع في الحب يعني منذ طفولتي حتى الآن.
عندك
منذ ولادتك لم تقل لفتاة ما أنا أحبك.
فلذلك أبدا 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 أبدا، وأستثقل تلك الكلمة أيضا.
واسأله عند
ربما أنني لم أبلغ، ربما أن ذلك مرحلة يعني سنوية أو مرحلة سنية، ربما أنني لم أبلغها، ولكن لم يسبق أن قلت لفتاة أني أحبها، ولم يسبق لفتاة أيضا أن تقول لي أنا أحبك أيضا.
يا مناقشان عالمان انظرا إلى رسالة إبرفاتي
ما شاء الله. أنا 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 أوافقك في
أسد السنة.
ولكن
هذا الحال.
ولكنني كثيرا ما أتغزل، كثيرا ما أتغزل في القصائد.
نعم، ولكن الغزل ليس له حكم، لا حكم له.
كثيرا ما أتغزل. أي نعم، أي نعم، أي نعم. يعني أنا لا أريد أن، يعني أنا لا أريد
يا مناقشان واحد متزوج
أن تتفاجأ بقصيدة غزلية.
وآخر عازب. انظرا إلى رسالة إبرفاتي.
الحاسب أعداء السنة. الله، الحمد لله أنني لست بعازب.
ولكن
لو سمحت
ولكن هل أنت
تفضل تفضل الشيخ خادم.
نعم، تفضل تفضل تفضل.
يعني أريد أن تطلعني على بعض يعني غزلياتك، يعني إنجاز التعبير.
ولكن هل أنت تؤمن بأن الحب ولكن
أنا مولع يعني بالغزل، مولع بالغزل يعني.
نعم، أنا كثيرا ما أتكلم في الغزلية، ومنها قصيدة أرق فوق المضاجع.
هم؟
ظللت معنى أرق فوق المضاجع. نعم، أرق يعني عنوان القصيدة، أرق فوق المضاجع.
صح صح صح، فوق المضاجع. نعم نعم، عنوان شيق.
ظللت معنى، ظللت معنى وأنت اللفظ رؤياك تحل لغزيتي في حين ألقاك. قبل ذلك يعني لا أريد أن يقيدوني أو أنا أتغزل.
نعم.
والتغزل ليس له حكم كما يقول الشيخ.
الآن وكيف يكتمل المعنى وكلمته تحت الغياب؟
صح. صح.
فتحليلي بلقياك.
نعم.
أو كيف تحيا جسوم العاشقين بلا روح المشوقة أنت الروح أهواك.
الله أكبر.
ليعلم الشوق أني لا أذل له إلا لطلعة وجه فيه عيناك.
الله.
ليعلم الشوق أني لا أذل له إلا لطلعة وجه فيه عيناك. قالوا وقبل دخول المرء جنته موت. فقلت خلافا غير علياك. وحجتي أنني في كل بارقة من لحظ مقلتك الزرقاء بمرآك. أطير في الجنة الفيحاء بأجنحة من الخيال حضينا تحت أجواك. فأستفيق على رضح الزمان إلى دار البلية مفتونا بدنياك. بمعصم لك زهرائي مسخرة زمامتي فضاعيها حيث مرضاك. فالحب مأسرة العشاق صائدة كم كان منهم جريح الحب والباك. يا حلوة العين مدي للعناق يدا كي لا أعانق بعد اليوم إلاك.
سبحان الله، كي لا أعانق بعد اليوم إلاك.
كي لا أعانق، يا حلوة العين مدي للعناق يدا كي لا أعانق بعد اليوم إلاك. ولكن هذه ليست الأمور.
ضرب xanaa faxlu.
كرر كرر عجز الآخر كي لا أعانق.
بعد يوم كي لا
يا عبيد كرر كرر.
هل هذا جائز؟ فهل هذا جائز؟ أنا لست شاعرا، أنا متكلف.
كرر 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 المصراع الثاني.
ولكن يا حلوة العين مدي للعناق يدا كي لا أعانق بعد اليوم إلاك.
لسنا كهو كما قال الشيخ، لسنا كهو نص الحكم وهذا جائز في الشرع. على كل، قل لي، ذكرني بالبيت الأول.
ظللت معنى وأنت اللفظ رؤياك تحل لغزيتي في حين ألقاك.
والبيت الثاني؟
وكيف يكتمل المعنى وكلمته تحت الغياب.
جميل.
فتحليلي بلقياك.
إذن يوجد في البيت الأول التصريع، بينما البيت الثاني على طبيعته.
أم كيف تحيا جسوم العاشقين بلا
ما شاء الله.
روح المشوقة أنت الروح أهواك.
Allah akbar. Sëñ bi xasida gi kawe na léegi moom waxaabi mënuñ koy firi, waxuma la loolu mais.
ولكن قصيدة متكلفين لا
لا لا لا لا، تعرف بأن
فلو سبق أن تعلم أن لسان الحال هذا له غزليات عجيبة جدا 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 جدا.
هو ماذا يعني في أمر النساء حتى يتغزل؟
حبذا لو أنك انضممت في ديوانه في تيليجرام، له غزليات عجيبة جدا جدا، والغزل ليس من الأساليب. إن شاء الله إن شاء الله.
ليرسل لي الرابط. نعم. ولكن هو ماذا يعلم في أمور النساء؟
يا عبيدة.
من أين اكتسب الخبرة؟
موجه إلى من؟ إلى لسان الحال.
أنت بما أنك شيبان وأنت شيخ مسن يا عبيد ربه، لا نتفاجأ أن يكون لك يعني خبرات كثيرة في أمور النساء، بينما لسان هذا يبدو أنه طفيل صغير السن، من أين اكتسب خبراته في النساء؟
Leen de xam naa ko Xaadim Ubaydu rabbihi.
نعم.
La sa la ñëw ci Buxaari muy ñaari gaay yi ñëwoon, kenn bàyyi koo masrix fa xata baaba, waaye ba ñu waxee ba noppi de yonente bi ne inna minal bayaani la sixran, yow mii de foo la ba ni ma la soxna yow mii.
Xam nga man li ma bëggoon mooy xasida gi ñu jël bayit bu njëkk jox ko benn waxaabi ne ko tax leen ko.
وأيضا قد نظمت قصيدة، ولكنني أستعمل الغزل كأسلوب للمدح أي نعم. وهذه القصيدة التي قرأتها الآن كانت قصيدة خاصة للغزل، لذلك وهناك وقلت أيضا في قصيدة متى تريحين من لعج السبابات متيم القلب من أهل الغرامات. ظلت تباريح أشواق تؤرقني فوق المضاجع حلفا للسهادات. باتت تزاورني بالطيف ناشرة قصرا ذوائبها وسط الدجنات. وسرت عبر خيالاتي أزاورها رغما فأصل الهوى شر المصيبات. رفقا بمأسورك المكبول في شغف، رفقا به فالهوى جد البليات. ما كان يدرك أن الحب مأسرة تصير فيها الغواني بالمكيدات. ما تأسرين بقلب لم يذق أبدا طعم الهوى فغدا رهن المشقات. من لي سواها بمحبوب مبدلة إلا الخديم الذي حاز الفضيلات. ذاك الكريم أصيل من ذوي الكرم.
بمحبوب
من لي سواها بمحبوب مبدلة إلا الخديم الذي حاز الفضيلات.
وهنا ذكرت محبوب وأنست مبدلة، يعني كان
ذاك الكريم أصيل
محبوب وأنست مبدلة.
مبدل هنا حال، ولكن ذكرت لفظ المحبوب بينما يعني أنست مبدلا، وفي هذا يعني شيء من اللغة والنحو والبلاغة ولا
ولكن فهل هذا التركيب جاء مثل هذا التركيب جائز في اللغة أيها النحاة؟ أي نعم، إذا وافقتم على ذلك فالحمد لله.
تفضل يا شيخ.
وأيضا هناك قصيدة أيضا جننت بها صبا كأن غرامي هو المنبع الصافي لكل هيامي.
جميل.
وقد برح التحنان شوقا.
يعني غيرت البحر، القصيدتان الأوليتان على بحر، على البسيط، على بحر بسيط.
أي نعم نعم، ولكن هذا البحر الطويل جننت بها صبا.
ولذلك غيرت يعني غيرت البحر.
أي نعم. نعم، جننت بها صبا كأن غرامي هو المنبع الصافي لكل هيام، وقد برح التحنان شوقا ولوعة بقلبي إلى زور لها بمنامي. قد استلهم العشاق مني وإنهم سكارى بأضنى وصبتي وغرامي. وبات الشجا بين الضلوع مرابطا فباتت شفار الحب بين عظامي. وشأن الجوى أن لا أفارق غادة إذا افتر منها الثغر بين ظلامي. تبدى سناها مثل ومض لخاطف من البرق في داج مزيج غيامي. وأجمل بها من غادة يوم كحلت معاصمها وشحا بطيب كلامي. ولحظتها طفر الحشايا ببسمة ولا غرو لحظ الغيد مثل تفري، يعني تفري.
ما شاء الله، عالم علامة شاعر مفلق محدث.
ولحظتها تفري الحشايا ببسمة ولا غرو لحظ الغيد مثل سهام. إذا رشفت بالريق بعلا متيما تداويه من رزء الدنا وسقام. وشأن الهوى أني سقيت بحبها كؤوسا دهاقا مسكت بزمام.
يا عبيد توقف
وما كنت أرجو أن يحط النوى على علاقتنا رحلا بدون سلام. فبان النوى يعني التفرق، فبان النوى وصلا بعيدا غواره، وغابت وشوقي لم يغب بسرامي. تناسيتها لما نأت فكأنما صبابتنا مطبوعة برحامي. تناسيتها حتى التناسي يلومني أما لك صلوان بدار همامي. وذلك غطريف الأولى في مجادة كريم أصيل من بطون كرام. إلى هذه القصيدة.
الله أكبر.
ما شاء الله يا
وأيضا هذا
ما شاء الله
ما شاء الله.
وهناك أيضا البحر
علامة حديث
لا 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 تجعل لا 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 تكسر أضلاعي، لا تكسر أضلاعي الداخلية.
محدث متقن شاعر مفلق.
لا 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 لا. طيب يعني نحن الآن نقرأ القصائد نحن الآن نقرأ القصائد ونعرضها أمام شيخ عالم آخذ
ولكن يا خادم يا خادم استمعوا قليلا لأعلن خبرا واعدا من المتعلقين أو من المعلقين.
نعم.
صالحة واحدة من الصالحات وهبت لك نفسها.
سبحان الحي القيوم الذي لا يموت. سبحان الحي القيوم الذي لا يموت.
Sa caaxaan yii nga war génn fi mu ne nii ñoo ngi bëggee si xasida yi. Sëñ Xaadim doxal.
فلتعلم تلك الفتاة.
Wamratu muminatun li topp.
صراحة أنا نسيتها. وأيضا نهد المستهام في مدح الهمام، في مدح الخديم الهمام.
Waaw, man waxuma lool de.
تعسكرت الأشواق بين الجوانح وجذو الهوى المحراق بين الجوارح. أراني معلول التتيم علة تبين وضوحا في الضلوع اللوائح.
Sëñ bi
أنا مستهام الشوق قصرا وليتني
doo ko wax ba pare.
Ah.
Wamratan muminatan mu ne wamratan muminatan bi sëñ bi.
صراحة أنا نسيتها.
In wahabat nafsaha linnabi.
أنا نسيت الآية، نسيت الآية، نسيت الآية، نسيت الآية، نسيت التاء.
In wahabat nafsaha linnabi in arada nabi
Sa Obedo, xam nga sa kii sa wéy bi sànq, xam lan ma fàtte, mooy Idris Jama, mooy waykat bi, moom waykat boo xam ne dafa mënoon a way lool, mais dafa feebaroon.
Imraatun Saalihatun min assaalihaati almutahabbibat.
Like hal hiya min aljamilat awalan? Ah, léegi Idris moom.
حبذا لو استمعنا إلى غزليات لسان الحال. هذا لسان هذا هو مصطفى سلة، وهو له غزليات يعني عجيبة
وانا أنا متشوق لذلك.
لسان الحال، تفضل وأسمعنا من يعني واسقنا من
أمتعنا
Boobu léegi yaa ngi ree rek. Lisaan tàbbisi la lisaan.
متعنا.
Lisaan, bismillah. Ay ree rek nga fi nekk de, ay ree. Te ree ji nag fi ne am na lu muy tekki.
لا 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 لا، شوف يعني كنت الآن يعني أنا
Lisaan, sa micro bi mi ngi def comme ni mu doon ne def sànq suñ live, réglé waat ko.
Lamine, nga ni ñu bàyyi yéen caaxaan dellu si fan.
Li ngay wax leerul de.
Ah Lamine.
يبدو أن
Loo wax nga ni déedéet.
Saa te danga dindi isolement.
bàyyee suñu Célibataire yi rek Bu ñu jébbal kenn, incha Allah.
Isolement.
Ah.
Lisaan dafa def isolement wala?
Waa lisaan, yow ñëwal boobu ba léegi ñu ngi lay teewlu, waaye ay ree rek nga fi nekk de, ay ree.
Micro bi mooy déborder des fois.
Gereese.
Léegi leer na, ñëwal ñu xool, ñëwal waxal. Waaw kay, leer na, ñëwal, ñëwal.
Non, man kay daa féetewoo déglu rek sauf
Mais saa indil kii, indil sa réseau yi ñu xool.
Non, sëñ bi dama bañ.
لكن لديك مشكلة في الميكروفون.
Yeb na Jalal.
لديك مشكلة في نعم.
Yeb na Jalal.
نعم.
Maanaam suñu Xaadim mi daam lu ma ko bëggoon a wax.
Waaw, bismillah.
Gars yi ne ñu wax wolof suñu Xaadim. Léegi nag xam naa tem nga wedd, tem nga ne asar bi wérul nag, waaye asar bi danaa ci ñëw.
حبذا لو سمحت فنستقي من خمر هذا الغزلي، هذا الشاعر الغزلي مصطفى
Obaydu, tontu ma ci wolof laax te bàyyi génn gaam, dama ni.
Ah, yaa fi dugg ci arab, man nga xam ne sëñ bi man wax arab ni ma ko gëjee def temps yi, nga xam ne lépp luy arab dama ko tegoon ci suuf.
Arab.
Fexe di làkk sama làkk wii ngi di wolof, nga xam ne dara gën koo riche.
Déet, yaa fi njëkk a làkk
Ah, ak di jéem a jàng anglais ak français.
Yaa fi
Yaa ñu dugalaat, yaa ñu ci dugalaat.
Déedéet, yaa fi njëkk a làkk arab.
Déet, man kay làkk ma fi arab. Ah.
Rek yaa man.
Kon de fàtte naa ko wax léegi, mënatu ma léegi, mënatuma.
Cheikh na hal anta
Bàyyi na, kon jeex na.
Léegi xam nga la laa bëggoon a wax, Saïd Ibnu Jubayri, Saïd Ibnu Jubayri.
Waaw.
Ci Sahihul Buxaari boo àggee ci 5069, daa mel ni neewoon na Abdullah Ibnu Abbas da koo wax ni ko ndax am nga soxna? Mu ni ko déedéet, takkaguma soxna. Mu ni ko takkal soxna, ndax ñi gën ci xeer yi mu ñi ci ëppal ay soxna. Léegi yow loolu baa doo weddi asar bi rek.
Man kay du ma weddi takku ci sama bànneex, déedéet, man kay duma ko weddi, man kay takk soxna, man kay takk, waaye takk soxna problème bi mooy yéen fuqahaa yi yéen ah.
kii Ana doo jekk kenn rek takk ko looy.
Waaye daa teel nag, waaye daa teel, instant bi dafa teel.
Man de daa am ku ma la bëgg a baaxee koo xam ne wax dëgg Yàlla moom daa mel dalaa fonk lool, da lay bëggee.
Man moom ki ma bëgg, qualité yi ma bëgg moom mooy koo xam ne day fanaanoo di naafila, di durus, ah, ba pare it damay may liberté, damay may maanaam du ma tere saa bu ma soxlaa téere yi dama koy yóotu.
Li nga wax
Ku ma tënk laay bañ, ku ma tënk.
Yow say Xaadim, inna kayda kunna azim. Nga nekk fii naan da ngay nekk ak ñoom naan da nga koy yóbbu ci ay naafila.
Baa du wuru Njugum Njaay.
Maanaam
Njugum Njaay moo dem dugg ca biir jigéen ñi, toog ñu fekk ko ñu ko waaye looy def ni ma dañuy waxtaan suñu Tuubaa.
Déet.
Waxtaan suñu Tuubaa. Ñu waxtaan borom Tuubaa, toog ci biir jigéen ñi lay dañuy waxtaan suñu Tuubaa sama waa jooju.
Nga bind ci duru nazim bi de.
Waaw, moom ah, yaa ngi ci duru nazim bi.
Maa ngi fa de. Waaw, da doon topp bis yow damaa ree ba sonn nga bind.
والله لو علمت أنك في هذه المجموعة لما عرضت أي قصيدة من قصائدي.
والله أنا وراك، أنا يمكن أن أكون نقادا ولكن لست شاعرا يعني ولكن لست شاعرا يعني. أنا أملك الفن ولا أملك الموهبة. الشعر يحتاج إلى الفن والموهبة، وأنا أعرف الفن، يعني أعرف المواد.
Maam daal yow daal man naa am daal jàng ba am xam-xam
ولكنني ومع كل ذلك أنا أتحذر منه.
بإمكاني أن أصحح جميع القصائد، بإمكاني أن أصحح جميع القصائد، بإمكاني أن أصحح ما فيها من جانب اللغة والنحو والبلاغة والعرض وما إلى ذلك، ولكني لست شاعرا يعني.
أنا قد شاركت، يبدو أنك من يعني كنت من لجنة التحكيم، يعني قد شاركت في مسابقة قد نظمها الشيخ محمد المنتخى البشير قبل مناسبة ماجل توبا في دار تنزيل، إن لم تخن الذاكرة، يعني مسابقة شعرية في دار العرفان، أو يعني نسيت هذا، ولكن إني قد شاركت في هذا بقصيدة، ولكن هذه القصيدة كانت يعني قد احتلت في المركز الرابع متعادلا مع شعراء آخرين كشيخ مورتالا كاسي صاحب ما هو هذه يعني شاعر خطير مورتالا كاسي. هل أنت عرفته مورتالا كاسي؟
نعم أعرف.
يعني هذا شاعر خطير خطير خطير، إني قرأت له قصيدة يعني عن الإفريقية، ما بين منعرجات الحزن ذاب صدى غرام أم حنون إذ ما احتشدا.
يتلاعب بالألفاظ. يتلاعب بالألفاظ.
والله أنا قرأتها، أنا يعني شاهدت هذه أو استمعت إلى هذه القصيدة مرارا ومرارا، حتى أنني كنت في تلك الأيام السابقة.
وتعرف علي بتعرف
الشاعر علي بأمير الشعراء عرفته جيدا جيدا، بل هو شاعر.
قال في بيت من لي ب لا لا أتذكر من لي ب تداعب كما يداعب ميسي كرة القدم. فتاة.
أكسر.
ثم لن بفتاة فتاة تداعب كما يداعب ميسي كرة القدم noonu la ko waxee.
أكسر. إنه آخذ بناصية هذا الفن. وهؤلاء الأشخاص شيخ علي با، سيدي أبو مبكي، سيدي أبو مبكي الشاعر، أبو مدينة شعيب، الباحث الصحفي عبد الله
ابن عمتي
آه.
مباشرة.
وهو الذي وهو الذي كان
والباحث يسكن معي.
وهو الذي كان شيخي يتلقى الدروس عنده، هو الذي كان يعلم شيخي الذي علمني العلم، الشيخ الذي لعلك لا تعرفه.
ما شاء الله ما شاء الله.
هو شاعر يعني له يعني له ملكية، وهو من أكبر الأدلة، شخصية من أكبر الأدلة على أن على يعني على قول ذلك القائل الذي كان يقول الشنغال مهد للشعر أو كما قال الشيخ أبو مبكي الباحث الصحفي عبد الأحد نيان. و
Ablaye Ñang ak seen kii, ñoom ñaar ay mbokk lañ, ñoom ñaar samay doomu bàjjan la. Ablaye moom ñoo dëkk, ñoo bokk koñ.
سأقرأ أنا عليك الآن قصيدة، القصيدة التي شاركت بها في هذه المسابقة، والحمد لله كانت القصيدة قد احتلت في المركز الرابع متعادلا مع ثلاثة شعراء، ولكن للأسف.
نعم. ولكن ليكن في علمك أنني لم أكن من ضمن تلك اللجنة، يعني لجنة التحكيم. لقد طلب مني ذلك ولكنني كنت خارج المدينة ولذلك لم
لعلك أنت تعرف الشيخ مستعين جاي.
يا شيخنا خصني في الأرض لقد جعلت
أعرفه. أعرفه جيدا، وهو الذي طلب مني ذلك إن لم يكن
نعم. صدح هذه القصيدة كان بعنوان الشيخ الخديم هو الحل.
تفضل.
ومعظم قصائدي في الشيخ الخديم.
عبيد ربه.
جميل.
عبيد ربه.
سمير.
عبيد ربه.
حبذا لو سمحت، حبذا أنا لا أصبر على هذا.
عبيد ربه.
يا أخي، حبذا لو صبرت حتى أقرأ عليك هذا.
أمتعنا متعنا متع أسمعنا.
شيخنا سالم، أيها المتزوج، لو لا حبذا لو أنك صبرت حتى
لا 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 لا، عبيد ربه، يا انظر إلى رسالة بن بشير.
ماذا قال؟
انظر إلى تعليق بن بشير.
يا خصني في الأرض.
خصني في الأرض.
خصني في الأرض.
Sëñ Cheikhouna.
Ah.
Doo yéegal mooy sa xaritu naar boobu noonu, yéegal ko, moo ngi nii.
Dafay ñëw.
Waxtaan.
Waaw kay.
Ben Basir rek, yàlla xam na ko.
Yow moom Ko dama koo soxla sax, yéegal ko.
Ben Basir.
Dama koo soxla sax.
Ben Basir.
Yéegal ko, yéegal ko.
Man Ben Basir da
Ma kii saa moo ko mën a yéegal, sëñ Cheikh Sall yéegal.
Oh, saa sama kii bi am na problème.
Xaaral ma xool ko ba xaxtaan la.
Eh
Waaye daa mel ni
لسنا من أهل الوهابية، يعني نحن أهل التصوف.
Bachir, Ben Bachir.
وعليكم السلام
Ben
Ben Basir ñëw yéegaat, Ben Basir ñëw yéegaat.
ورحمة الله.
It man wër naa ko waaye gisuma ko de, docteur Qaxtaan.
Fa def ma kii Modérateur sëñ Cheikhouna
Salaamaaleykum.
دكتور قحطان، أرسل طلبا، أرسل طلبا.
kon.
Moom est-ce que nekkul est-ce que nekkul Est-ce que nekkul di live?
Ma yéegal ko. Def ma modérateur ma yéegal.
Ibn Jalal.
Non. Mooy nii suuf si Commentaire yi gisoo ko.
Ibn Jalal. Ibn Jalal.
Waaw.
ابن جلال، يعني من عربيات المجالسيين المبتدئين الذين يبتدئون دراسة العربية التي يعني مليحة جدا، وهو أن أحدهم قال يعني كان يريد كان يشعر بألم يعني
من ذا؟
يعني كما يقول الولفيون dama ami picc. فقال في جسمي طيور. في جسمي طيور.
Invité naa ko, invité naa ko, dana ñëw.
في جسمي طيور. وبن بدر هذا يريد أن يذكرنا بنوادر العربيات المجالسيين المبتدئين.
Naxam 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 ko doon làkk naan bila këdërin.
أو ذلك القائل الذي
يا شيخ، لم أسمع جيدا، ماذا قال؟
حينما نطق طالب العلم من المجالسيين أنت تدخل في جامعة طوبى بلا كدر.
كانوا يا
Kuna.
وأيضا إن يعني لو سمحتم فأقرأ هذه القصيدة لأنني لا أستطيع الصبر أن أتصبر عليها، لأنني يعني مشغوف ومولع بالقصائد، فلذلك كانت هذا البث خاصة للرد على الوهابيين، ولكن لما انتهت المهمة قد تغيرت إلى إلى مسامرة شعرية.
يا عبيد. يا عدم يا عبيد. أجب إلى تعليق أجب إلى تعليق هذا العالم دكتور القحطان، هو عراقي وخليلي وحبيبي وهو محب لجميع المتصوفة. أحيانا نلتقي به في تلك البث المباشر لنتحدث عن موضوعيات كثيرة جمة. أجمعك معه لتحدث عن موضوعات كثيرة في العلم والعقد والفقه والتصوف.
ولكن قبل ذلك أريد أن أعتذر للسيد الدكتور، لأنني سبق أن وعدت له بأن أرسل له ما يتعلق بشعر الشيخ الخديم وبمؤلفاته وبما يدور حوله.
أنا أحيانا نتصل في الواتساب.
نعم، لقد سبق أن أرسلت له.
عندي رقمه.
نعم، أنا عندي رقمه، ولكن هل راسلت معه وأرسلت له بعض المباحث؟
لا لا لا، ولكن دعاني إلى بثه المباشر لنتحدث عن تواريخ شيخنا أحمد بامبا.
جميل، هذا جميل جدا. وقد شاركت؟
لا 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 لا.
لم تشارك بعد.
عندي عذر.
لا بأس. على كل، أريد أن أطمئن الدكتور، أنا بصدد جمع المباحث.
بسم الله يا دكتور، تفضل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أهلا وسهلا بكم، حياكم الله، رضي الله عنكم، نفع الله بكم. لا عليكم يا شيخ، ما في مشكل، متى ما تكتمل المباحث أرسلوها على الواتساب وسنطلع عليها وسنقرأها بإذن الله. أما الشيخ وعدته نعم في بث خاص يشرح لنا، يعني يذكر لنا بعض مؤلفات الشيخ الخديم الشيخ أحمد بامبا، ويعني يبين لنا ما ذكره الشيخ في أبواب التزكية والإحسان وأبواب العقائد، ويستفيد منه أحبابنا في هذا الباب وفي هذا الصدد. جزاكم الله خير، وحفظ الله إخواننا وأحبابنا أهل السنة في السنغال.
آمين. ولكن يا شيخ، قبل أن تذهب، ألا تنصحنا كيف نتجنب الوهابية ولو في 3 دقائق؟ هو خطورة الوهابية، يعني كيف نتجنبها؟
أنا معكم حقيقة.
جلال يسعدنا.
كل شيء تريدونه وفي كل شيء ترنون إليه أو تسألونه، وما سألني أحد من الأحباب. البارحة كنت في بث ألماني من بلاد الغرب، من أوروبا، من ألمانيا، وكان البث كبثكم هذا، يعني بلغ 200.
وكنتم تتحدثون معهم بأي لغة؟
كنت أتحدث باللغة العربية، وكان صاحب البث يترجم لهم باللغة الألمانية ما أقوله، كان يكتب ويفهم العربية، يكتب ثم يترجم لهم باللغة الألمانية. فاستفادوا حقيقة من البث كثيرا، وسألوا عن الأمور التي تتعلق في جانب العقيدة والتقسيمات التي ذكرناها لهم في هذا الباب من حيثيات كثيرة، الأمور التي تتعلق في الأسماء والصفات، والأمور التي تتعلق في الذوات واللفظ الإنسان حينما يأتي بالصفة فيقول بذاته، والاتهامات التي يتهم الحشوية، طبعا الوهابية مقصود فيهم الحشوية النابتة، يتهمون بها أهل السنة والجماعة الأشاعرة، اتهامات يعني وضحناها وبيناها، أن الأشاعرة يعطلون الصفة، هذا كذب محض وزور وبهتان وإفك عظيم.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.